ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Ñu wax ci leneen di li nga xamante ne moom mooy gaz naturel bi ak pétrole ba ñuy génne ci côte yu Sangomar. Loole nag bu ñu moyul dina jural jéeya askan bu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy nappkat yi. Loolee kii di Abdoulaye Ndiaye, di secrétaire général bu Coalition pour la pêche durable, moo ko daal di xamle ca i rajo. Ne na nag pétrole bi ñuy génn dina nag indi ay lorange ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkat yi, rawatina jën yi ak ñi nga xamante ne dañuy ay marin, ndaxte nag li nga xamante ne moom mooy lumière bu ñuy jëfandikoo ngir dindi lii di pétrole bi dina nag gëlëmal ñi nga xamante ne ñoom ñooy jën yi. Ci li nga xamante ne moom mooy ay produits ñuy bàyyi itam dina tax ba li di jur gi daal di wàññeeku, dina impacté bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy écosystème marin bii le. Te loole nag du neex lool ñi nga xamante ne ñoom ñooy tappkat yi, ndaxte nag jën bu boobaa dina raar, maanaam nag dina manqué. Loole nag nekk ab xibaar boo xamante ne daan na ko xamle ni ki démb, ba tax na sax mu ngay artu suñu autorité di leen laaj ndax del nañu ay matukaay ca mbir ma. Bu ñu moyu li nga xamante ne moom mooy ay ressources halieutiques dina manqué fii ci diwaanu Sénégal. Te loole nag dafay jur wàllum concurrence déloyale seen digg ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy nappkat yi. Ñu dem ca dëkk boobee ñu duppee Ross Béthio. Foofee nag jamono jiile ci naqar ak tiis la ñu nekk gannaaw rek jéye bi nga xamante ni daan na fay am. Nee nañu nag ab xale bu doon wuyoo ci turu Ndeye Anta Ndiaye moo fa génn àdduna. Ca biir këram la jéye bi xewee, gannaaw rek papaam bi nga xamante ne dafa fàtte lii di armam ca woto, mu daal di koy wax ab chauffeur am ngir nag mu denc ko. Chauffeur ba nag jamono jile gisuñu ko, gisuñu fetal ba. Xale bi lañu fekk mu daal di génn àdduna, te nee nañu nag fetal boobee moo ko rey. Lan moo waral nag bi lay jëyee am, amuñu ci nag benn xibaar bu leer. Lu ci mën a am, tijji nañu ab l'enquête foofee ca diwaanu Ross Béthio ngir fexe nag ba xam ci yenn anam la xale boobee daal di génne àdduna. Beneen drame bi ni mel lañu nemmeeku, mu nekk nag mbir bu xewee ca Kolda. Ab xale bu doon def CM1 nekkoon ca fa nga xamante ne moom mooy école boobee di école élémentaire bu Sinthiang Idrissa. Foofee nag xale bi nee nañu dafa doon wut ndox ca teen ba nekk ca l'école boobee, ndaxte nag teen ba ñaari kubéer la am, benn bi lañ jotoon a tijji ngir nag yokk karange gi foofee, ndaxte nag wóorul woon. Xale ba dañu jekk rek mu dugg ca biir, ay moromam signalé ko administration bi lee école, ñu nag woo sapeur pompier, fekk nañu xale ba jot a génn àdduna. Néewam nag jël nañu ko jébbal ko ay mbokkam. Ni ki démb lañu ko doon denc fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Kolda. Jamono jële nag ab famem ci naqar ak tiis la ñu nekk. Xale yi ma doon jàngandool itam naka noonu, ay fan rek des ñu amal li nga xamante ne moom mooy fermeture des classes. Jéye boobee daal di dal fa nga xamante ne moom mooy ca école boobee nekkee ca diwaanu Kolda.